أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 58, numéro 58 ci waxtaan yi nga xam ne ci lañuy shara téere Buluuxul Maraam. Ñi ngi woon ci baabu aadaabi qadaa'il xaaja, bunt bi nga xam ne dafay leeral teggi ni faj aajo. Nit ki bu demee ca wanag wa di faj aajoom, yan teggin la ko fa lislaam jàngal. Tey ñu ñëw ci xadis bi nga xam ne mooy xadiisu Jaabir. Mu ne an Jaabirin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida taxawwata arrajulaani falyatawaara kullu waxidin minhuma an saaxibihi wala yataxaddathaa fa inna allaha yamqutu ala dalik. Rawaahu wa saxaxahu Ibnu Sakan wa Ibnu Alqattaan wa huwa macluul. Dane an Jaabir radiyallahu anhu, jële nañ ci Jaabir muy saxaaba bu màgg, bari lool it lum riwaaye ci ay xadis. Moom bokk na ci ñi ëpp lum riwaaye xadis, moo Abu Hurayra ak yaay Aïcha. Mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida taxawata rajulaani, ñaari gaay day buñ dee dañuy dem di faj seen aajo, falyatawaara kullu waxidin minhuma an saaxibihi, ñoom ñaar ku ci ne na suturluwu ci moroom ja, maanaam buñ toog jàkkaarloo. Falyatawaara mooy mu suturluwu, am lu dox seen diggante, maanaam kii day dem ba fële, kii dem ba fële, wala boog am miir dox seen diggante, wala garab wala dara, waaye daal buñ toog di jàkkaarloo ko ne gis sa moroom. Wala yataxaddasa, te bu ñu nekk it di waxtaan jamono bi nga xam ne ci lañuy faj seen aajo. Fa inna allaha yamqutu ala dhalik, yàlla kat dafa bañ loolu. Maqt mooy loo xam ne bañ gu tar la. Xadis bi mu ne rawaahu wa saxaxahu Ibnu Sakan, Ibnu Sakan soloo na ko, wéral ko it, ndiki noonu wa Ibnul Qattaan, Ibnul Qattaan wéral na ko. Al imam Ibnu Xajar ne wa huwa maalul, xadis bi nag dafa am illa, mooy ay mbir yoo xam ne dafa nekk ci sanad bi yoo xam ne day tax xadis bi du wér. Waaye li gën a wér moo di ne xadisu Jaabir bi amul illa, moom xadis bu wér la. Ibnul Qattaan bi mu ko indee jële ko ci Ibnu Sakan, Ci sanad ba mu ko indee, sanad bu wér la, amul benn jafe-jafe. Sanad bi am problème mooy xadiisu Abi Saïd bi nga xam ne moom it ci lii lay wax. Booba moom ay problème ilal yu bare nga ca. Kon xadis bi li gën a wér mooy wér na, xadiisu Jaabir bi wér na. Moo tax Cheikh Nasiruddin al Albani indi na ko ci silsilatul ahadis as saxiixa. Bu njëkk da koo indi woon ci daifu sunan Abi Daawud, mooy bi muy wax ci xadiisu Abi Saïd, ndax sanad boobu la gisoon. Waaye bi mu demee ba gis sanad bi nga xam ne moom la Ibnul Qattaan wéral, mu gis ne benn illa nekku ca, dafa wax ne kon nañ ko jëlewaat ca daif sunan Abi Daawud te yóbbu ko ca saxiix ba. Xadis bu wér la. Kon xadis bi li muy tegtale mooy ñaari mbir. Moo di ne kon kiy dem wanag dafa war a suturluwu ba keneen du ko gis. Bu fekkee ne dafay dem wanag, na nekk fu suturluwu, benn mu dugg ci biir wanag wi, wala bu dee ca àll ba it na dem ba sori ba kenn du ko gis. Waaye bu mu toog mukk ci wetu nit di muri ay cëram di dem wanag. Loolu mooy benn. Ñaareel ba mooy jamono bi muy dem wanag bu muy wax na noppi. Loolu léeg-léeg danga koy gis ñaari nit ñu nekk ci wanag di waxtaan. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la aaye fii. Kon ñoom ñaar ñu toog jàkkaarloo aaye na ko, ñu toog di waxtaan it te fekk ñi ngi dem ci wanag wi doonte gisante wuñ, aaye na ko. Bu fekkee ne nag dañoo jàkkaarloo ba pare nag di waxtaan, boobu moom moo gën a tar. Lan mooy sababus aaye gi? Moo di ne Yàlla daf ko bañ. Lu Yàlla bañ nag lu jara moytu la, rawatina nag loo xam ne daf ko bañ bañ gu tar, ndax maqt moom fuñ ko tudde rek mooy bañ gu tar la, ndax yi dafa bokk ci mbir yu suufe yi, mbir yu salte yi. Borom bi nag lépp lu mu bañ rek mooy day wane ne loola baaxul. Kon lii ab jullit da koy moytu, mooy booy dem ci wanag fexeel ba bu nit ñi gis sa awra, fexe ba sori wala nga dugg foo xam ne da ngay làqtu ba nga xam ne da ngay suturlu. Ñaareel ba it di moytu nekk ci wanag ba pare di waxtaan. Lu dul nag bu doon ne nit ki dafa gis loo xam ne da jar mu wax, nga xam ne munte ñàkk mu wax, loola moom mën naa wax la mu bëgg wax rek te yam ca. Masalan mu gisoon xale boo xam ne dafa nara loru wala yu mel noonu, boobaa nag moom wax ji day daal di doon lu war. Waaye bu dul lool nag, am maa toog di waxtaan ak yooyu déedéet, wala di wuyu téléphone wala yu mel noonu, loolu moom la xadis bi di aaye. Xadis bi ci topp muy xadisu Abi Qataada. Mu ne an Abi Qataadata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yumsikanna ahadukum dakarahu biyaminihi wa huwa yabuul wala yatamassax min alxalaa'i biyaminihi wala yatanaffas fi l inaa muttafaqun alayhi wal lafdu li muslimin. Abu Qataadata radiyallahu anhu dafa wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yumsikanna ahadukum zakarahu bi yaminihi wa huwa yabuul, bu kenn ci yéen jàpp zakaraam ci loxo ndeyjooram fekk mi ngi dem, fekk mi ngi tuur ndox. Mooy jamono bi nit ki tuur ndox muy di saw, bum laalee zakaraam loxom ndeyjooram. Kon bu koy jàpp ci lu mu koy jàppee ci loxob càmmooñam. Laa yumsikanna ahadukum dakarahu bi yaminihi wa huwa yabul wala yatamassax min alxalaa'i bi yaminihi. Bu fekkee ne it dafay setlu, mooy ki dem wanag ba pare bay raagu, mooy di setlu, nee na bum ko defee ci loxo ndeyjooram. Wala yatamassax, bu muy raxasoo wala muy foppe bu dee ay xeera, minal xalaa'i ca dem àll ya, bi yaminihi ci loxo ndeyjooram.
Kon jamono bi nit ki setlu loola du ko defee mukk loxo ndeyjooram, waaye loxo càmmoñ lañ koy defee, moo xam ndox lay utiliser, moo xam ay xeer. Wala yatanaffas fil ina, bu muy noyyi it ci ndab li, maanaam bu fekkee ne dafay naan, bu muy noyyi ci ndab li muy naane, nga xam ne di naan nii di noyyi ci biir naan gi, nga xam ne nit ñi maanaam li ngay noyyi day duggaat ci biir ndox mi, loolu lay aaye foofu. Mu ne xadis boobu muttafaqun alayhi la. Muttafaqun alayhi mooy al imam Buxaari génnee na ko, ndiki noonu al imam Muslim. Mu ne wal lafzu li muslimin, waaye nag lafzu bi mu indi bopp al imam Muslim la. Kon xadis bi ay mbir lay tere. Ba ci njëkk mooy nit ki di jàppe loxo ndeyjooram zakaraam ci waxtu mi saw. Waaye it même bu sawul woon it booba it même kii bi la, ci ni ko ñenn ci boroom xam-xam yi waxe ni même àtt bi la, donte xadis bi moom da koo tënk ci waxtu wi muy saw. Mu ne wala yatamassax min alxalaa'i bi yaminihi, mooy di raxasoo sa loxo ndeyjoor, maanaam nit ki nga xam ne dafa dem àll ba pare bay raxasu, mooy di seetal ca palaas ba mu koy defee loxo ndeyjooram. Loolu xam ngeen ne dafa bokk ci salte, ni foofa ay dem àll yooyu fay taq, te loxo ndeyjoor bi ci la nit kiy lekke. Bu fekkee ne dafa laal loola ba pare demaat di lekke ci loxo booba, loolu sax mën na koo jox ay jàngoro yu kenn xamul. Encore it dafa bokk ci ak salte, te loxo ndeyjoor it dañ koo war a teral. Yii yépp dafa bokk ne dafay wan ne loxo ndeyjoor dañ koy teral, maanaam yu seet yi moom lañ koy defee, waaye yeneen yi ci des nag loxo bi ci des moo ko moom. Mu teg ci ne wala yatanaffas fil ina, booy naan bul di noyyi ci ndab li. Loolu day tax nit ñi sib ndab li ngay naane, waaye day taxit ay jàngoro man cee tux, ba nga xam ne ku ci naanaat mën naa am ay jàngoro. Te loolu dafa bokk moom it ci salte, maanaam bu fekkee nit ki dafay naan di noyyiwaat ci ndab li, loolu ku ko gis duutoo bëgg naan sax ci ndab loolu, tey day wane ni kii setul. Kon li muy bëgg mooy booy naan, boo bëggee noyyi teggil kopp bi wala ndab li ba noyyi ba pare, nga xam ne ci bitti ndab li ngay noyyee doora naanaat. Waaye di naan di noyyi ci biir ndab li, loola moom képp koo xam ne sam xel neex na, boo ko gisee ka ko def danga ko seexlu, ndab la it duutoo ca bëgg naane. Loola tax sax daa bokk ci teggi ni naan mooy nga bañ a jël kopp bi rek wala ndab li rek naanandoo benn yoon, waaye dangay naan tuuti teggi, naanaat tuuti teggi, naanaat tuuti teggi, ndax loolu mooy tax sax doo aajowoo di noyyi ci boy naan. Comme loolu nim ñëwee ci ab xadis boo xam ne loola lay tegtale. Kon la gën ci nit ka buy naan mu daal di jékki, mu bañ a jékki-jékki rek tëru ndox mi, waaye muy naan naanin woo xam ne day naan tuuti teggi, naana tuuti, nga xam ne buy noyyi fekk teggi na, bu paree naanaan ba la muy naan jeex. Yii yépp nag dalay tegal, dalay wan ne lislaam ndekki kon day yar ki koy dund. Lislaam nim lay yare ci ay jaamu Yàlla, noonu la lay yare ndekki ba ci ay jëflante, ba ci ay mbir yu sew sew a sew a sew yoo xam ne sax maanaam lu yu sew a sew la. Dalay jàngal nooy naani, jàngal la nooy demee wanag, dana la jàngal nooy doxe, jàngal la nooy tëddi, du bàyyi dara dara ci dundu jullit gi. Moo tax ñiy wax jàpp ne lislaam dafa manki, wala bokk ca jàkka ja rek lay am, wala lislaam munta doxal mbiri nit ñi, la tax ñuy wax loola mooy dafa fekk jànguñu lislaam. Tubaab yi ñoom ñoo leen sa wax yooyu, ñoom it ñu tëb rek di ko wax te fekk ñoom xamuñu luy lislaam. Waaye ki jàng lislaam dana xam ne amul lenn lu mën a doxal mbirum nit ki ku lu dul lislaam, ndax moom du bàyyi dara, dalay topp fépp di la ci yar.
Ba ci sëy sax, booy sëy ndaka ngay sëy da la koy jàngal, bàyyiwul dara. Xoolal fi mu ni biñ duggee ci buntu faj aajo, teggin yi, xoolal bàyyiwugul dara yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndekk jàngal nañu ndaka la ndaka la koy ba nga xam ne sax kiy faj aajo mu ne ko bul jàppe sa loxo ndeyjoor zakara bi. Ñan lañuy fekk ñuy jàngale noonu te fekk tënkuwuñ ci lislaam? Jàngale ñu mel noonu yu xóote noonu, yooyu ci lislaam rek nga koy fekk. Kon jullit bi nga xam ne dafay topp diineem, jàng ko, kooku moom ku yaru lay doon, ku ami teggin lay doon, waaye it ku set lay doon. Xoolal fii yépp yi nga xam ne ay mbir yi salte la ak yooyu yépp dala koy daal di aaye, ba ci naan di ci noyyi ak yu mel noonu, yooyu yëpp dala koy aaye. Ndikk noonu ba ci di ci wal, am na xadis bu koy aaye encore, mu ne bu mu ci wal, naan di ci wal. Loolu it da ci bokk, mooy nga tib ab tib di wal ci tib beeg yooyu, parce que yëpp yu salte la, day tax nit ñi sib la wala bañetee lekk ak yow wala ñu seexlu la. Lislaam nag dafay yar ab jullit ba nga xam ne day mel ni mu war a mel. Moo tax képp ku la gën a jege xam-xam, gën laa jege jëfi lim xam rek, moo la gën a jege ak set, moo la gën a jege it lépp loo xam ne mooy ak mat ak ay jikko yu rafet, ndax yépp mi ngi ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko. Kon foofu la ñuy yem tey. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ. أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم.